Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag may wax ci Adamo moom nga xamante ne rek moo lembe temps yi réseaux sociaux yi rek, di willi bande xale yi nga xamante ne amuñu sutura ci seen bopp, di wane seeni taat. Man nee naa concept bi mu jël baax na, ndax dina tax ku ci génneewul woon say taat di nga ragal ba doo génnee say taat. Xale yi, lii lan la nii? Yéen lu leen dal lu ngeen di wane seeni taat? Nit bu la bëggee may xaalis, dina la may xaalis ci sa personnalité ak sa dignité. Du danga koy won sa ay awra wala nga won ko sa ween rek mu daal di lay may xaalis. Te xale yi, nangu leen a liggéey. Comme da ngeen a bëgg a xaalis, jéem leen a nangoo liggéey, takk seen digg te dem liggéey, te xam ne fii lu la fi liggéey mayul, leneen du la ko may ci dignité ak personnalité. Xale yi, bëgg ngeen xaalis te nangu leen a liggéey. iPhone bu génn ngeen bëgg koo am, cheveux bu génn ngeen bëgg koo am, bëgg a sol yére bu rafet, dàll bu rafet, te nangu kenn nangu cee liggéey ci yéen. Dem leen ngeen liggéey te bàyyi góor ñi. Góor ñi mayeetuñu seen xaalis ci noonu de, mayeetuñu seen xaalis ci noonu. Ku la fi may xaalis, di nga ko won sa ween wala nga won ko sa taat, te nee naa la loolu dafa ñaaw. Jéem leen a changé. Adamo ngi ñëw dal seen kaw. Bu ngeen tànk bàyyiwu leen du bàyyi karawaasam la yore. Bàyyi leen seen taat yi ngeen di wone ak seen ween yi ngeen di wone. Am leen personnalité ci seen bopp. Fii lu la dignité ak personnalité mayul, dara du la ko may ci àddina, ndax boo ko amee neneen rek ba nit ñi xam ko, dara dootul, dootoo jarati dara ci àddina te dootoo safati kenn. Bàyyi leen seen taat yi ngeen di wili bande. Lii lan la nii? Ay waay Sénégal, lii lan la nii? Xale yi, lu leen dal? Ay 17 ans, xale 18 ans, xale yu ndaw bëgg a góor a bëgg a góor bay bëgg a dee. Lii lan la nii? Teye leen seen taat yi. Fii góor goo fi woon taatam, capturé na ko di la chantage, génnee ko wili bande la. Ñi wone moom waxuma leen, ndax yéen moom wone ngeen ba pare, waaye ñi woneegul, bu yeboo ngeen def très attention bañ a wone seeni taat, ndax ku fi wone say taat, Adamo dina la ko génneel si internet bi, ñépp gis ko. Nag bu yeboo nag yéen ñi génneegul, ngeen daal di kepp rek, daal di koy téye foofu, ndax ku fi génnee say taat, Adamo ngi nii, da koy wili bande, da koy wone. Bàyyi leen seen taat yi ngeen di wone te am fulla ci seen bopp. Man de moom laa àndal. Avant moom saagaam yi neexuma woon, mais léegi concept bi mu jël nii, ànd naa ceeg moom. Ku fi génnee say taat, dina la ko woneel ba ñëpp gis ko, wili bande la. Lii lan la nii? Lu ngeen di filmer seen bopp? Taat bu rafetoon kenn du ko wone. Taat ñaawa tax ñu di ko sàng malaanum sutura ak di ko solal tubéy. Bàyyi leen seen taat yi ngeen di wone. Taat rafetul bañ di ko wone nii, di ko wili bande. Tey leen seen bopp, xale yi. Sama vidéo tey ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.